Jërëjëf, jaajëf Aliou Ba, jërë ngeen jëf Yacine Pouye ak Mame Dieye, jaa ngeen jëf internet yi ak auditeurs yi nga xam ni ñu ngi bàyyi seen xel ci le journal des faits divers Xalass ci biir RFM 94.0. Di kontaan ci yéen bu baax a baax, wàññi sa bopp bañ a wàññi keneen. Ah, di kontaan ci yéen bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla defal leen jàmm, defal ko ñëpp rek ñoo xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel. Passe kii Ndiaye, maa ngi lay siyaar bu baax.
Jërëjëf Ababacar, maa ngi lay delloo ziar bu baax, di wax amin, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, defal ñu sutura ak xéewal ak wér. Maa ngi nuyu waa Sénégal, di leen ziar, di nuyu Passe Partout également.
Am na solo, Passe.
Jaajëf Aba, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Bu dee dafa fort ci yow ngay wàññi, wàññil sa bopp rek lay wàññi waale nit ñi.
Damaa téye benn bouton rek.
Da biis rek mu wàññi waale ñëpp.
Waaw, maa ngi lay ziar, di ziar Ndiaye, di ziar auditeurs yeeg internet yëpp, di nuyu ñëpp.
Mu ngi dox.
Dox bu baax a baax.
Ndiaye, lu partenaire yi wax?
Xanaa wax leen ne tey jii ci mardi bi 7 juin, Optique Vision Plus Sénégal dana ubbi benn boutique de lunettes bu bees tàq ca Saint-Louis. Tey jii la ñu koy ubbi, mu nekk avenue Moustapha Malick Guèye, à côté dend ak Nice Burger bi. Mais également tey ci ubbi bi, suba ak ginnaaw suba yépp, 3 jours, journée consultation médicale gratuite. Xoolal leen seen bët ci lu ngeen dul fay dara. Bu ñu fa jugee nag, ñi ngi dem Louga. Mais pour ñi nga xamante ne ji dañu bëgg a dem ci boutique Optique Vision Plus Sénégal bi nekk Saint-Louis, nañu woote ci 78 583 74 74, 78 583 74 74. Tey jii, suba ak ginnaaw suba, équipe Optique Vision Plus Sénégal, spécialiste yi ñuy àndal ñi ngi fa ngir ay journée consultation médicale gratuite ci wàllu bët, mais également di leen saytul li di leen kon ubbil boutique bu bees foofu ca fi nga xamante ne ji moom moo di Saint-Louis. Beneen partenaire bu ñuy àndal ci Xalaas moo di téléphone, marque téléphone bii di Mion. Mion téléphone la, tablette la, lu aju nag ci yi nga xamante ne ji kon am nañu ko, muy téléphone yi di tablette yi. Buñ la ko jaayee, xamal ne am nga garantie boo xamante ne ji 12 mois la, maanaam un an. Am benn service après vente bu leen koy surveiller, di leen ko toppal saa su nekk. Lu leen jaaxal ci téléphone bi wala ci tablette bi rek, bu ngeen fa demee ñu lijjantil leen ko. Grand Yoff la nekk, en face église Saint-Paul. Service après vente bu Mion, am ay téléphones yu garaaw yoo xamante ne ji yomb la def, lu ci mel ne Mion S11 bi 60 000 la ñu koy jaayee, Mion Hot 2 bi ñu koy jaayee 35 000, Q8 plus bi ñu koy jaayee 25 000, ngir bëgg nit ñi am téléphone yu baax te yomb ci ñoom. Beneen partenaire boo xamante ne ji it dañu ànd ak moom ci Xalaas mooy établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère. Bu ñu ko waxee, xel dem ci gaamu vite fait bu am solo bi nga xamante ne ji kon cuuraayu bant la bu lay dàqal yoo, pompe la, mais également frotté vite fait. Vite fait teg ci indi benn savon boo xam ne ñu ngi ko tuddee King, savon King am aloe vera, amit savon King anti acné, baax lool ci ay picc kanam, baax lool ci ay peau grasse ak yu ni mel. Savon la boo xamante ne ji fu ngeen dem ci marché bi mën ngeen ko am, savon King, mu di ci boutique cosmétique yi. Am na it beneen crème épilatoire boo xam ne vite fait la tudd. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, ngeen mën leen a woo ci 77 555 11 11, 77 555 11 11 wala 77 488 51 93, 77 488 51 93. Ababacar.
Waxuma la man kese, waaye waa Yëmbal gépp laay wax, ñu ngi sant tey gërëm waa établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère. Li ñu ma may ci ay loo, taxañal ma ko ci ab paquet, waxuma enveloppe bi de, waaye ba ma demee Yëmbal ñëpp jooyatuñu yoo jooyatuñu lenn rek loo xam ne ay insectes la yoo xam ne mu ngi leen doon sonal. Sant naa leen, gërëm naa leen bu baax, mu nag ñoom àndal ñëpp.
Man it sama pañe dajjeeguma ko. Ngaabu laa koy daj.
Ah, dama ko teg Yëmbal de.
Yow yi Ndakaar dañoo amatuk taalibe.
Ca station ba laa ko teg Yëmbal.
Man nag ngaabu laa koy daj.
Ku romb ñaan.
Damay ko yóbbu ba ngaabu dajji ko fa.
Leen motti nag waa kër Serigne Touba Fall et frère.
Yooyu ñoom neex na ñoo waxal, waaye yooyu Ndakaaru yi nga xamante ne réseaux sociaux yi leen yàq.
Xanaa yooyu nekk ngaaw amuñu taalibe.
Yooyu amuk taalibe.
Duñu wéyee ndigal.
Waaw, moo tax moom.
Fass, xanaa am nga Xalass Express tey wala amoo?
Express waaw, am naa ci benn, Ndiaye.
Aja.
Problème branchement la njëkk am fi mu ne.
Waaw, Passe, teema laa jox sama.
Non, c'est bon, c'est bon, c'est bon.
Ah.
Nice.
Nga gis ngay roof ak rocceeg di dugal ak génne.
Ndiaye.
Doo ko wuyu.
Am bi, am bi, am.
Non, nice, nice, non, nice, non, non, je vous en prie, non, non.
Non, indi boobu, indi boobu, indi boobu.
Non, je vous en prie, je vous en prie.
Non, indi boobu. Indi kay ñu avancé. Waaw, yow Comme yow yaay priorité kay, ngay déglu bu baax.
Ndiaye. Ndiaye. Am na benn mbir mu xewoon fële ci université Gaston Berger. Xale bu jigéen boobu ñuy waxoon naan daa xëyoon dem di rooti, après gisatuñ ko. Ba ñu commencé koo dàkkantele ci ay parti politique ak ay fee la bokk ak nangam ak nangam ak nangam. Xale ba musul réer. Musul réer, fa mu nekkoon moo fa bàyyi woon boppam.
Étudiante la.
Étudiante la, waaw. Xam nga Gaston Berger, temps yële passé am na lu fa xewoon. Si xale bu jigéen boobu réeroon ba ñu découvrir dañ ko faat. Donc yii bu amee ñu def ci genre communication yii nii, dafay jatam ñu leeral ko. Xale ba musul réer.
Réerul.
Moo demal boppam, moo ñëwaatal boppam.
Ah bon?
Waaw, démb aussi am na benn xale bu jigéen.
Non, avant, comme yaa ngi woon UGB.
Waaw.
Nañ leen dimbali ci ndox.
Ndox surtout.
Université Gaston Berger bu Ndar. Nañ leen dimbali ci ndox.
Waaw, université warul ñàkk ndox moom.
Déedéet.
Fenn warta ñàkk ndox.
Surtout.
Surtout université nag.
Waaye ma ne la, réew mi fenn warta ñàkk ndox.
Mais université moo ci rawat.
Waaye Ababacar, man su ma demee Sénégal, ñuy génneel ay communiqué way telle zone day coupé, telle zone day coupé, secteur sangam dina leen indil ay camion citerne.
Dëgg de.
Maanaam dañoo delloowaat ca jamono ja ñuy soog a juddu. Dafa am yoo xamante ne ji moom sax dafa rafetul sax ci Sénégal ak Dañ koo romb.
Dañ koo romb de. 2022.
Dañ koo romb, nañ ñu ci dimbale. Te xam nga problème bi mooy bu ñu bëggee chaque jour ñuy wax way eau potable, ndox mu sell, l'eau source de vie de, te ñun mënuñoo amum ndox. Ndax da nga dugg weer ba weer wi jeex, gisub communiqué bu bàyyeekoo ci ñoom muy seen eau. Ñi la wax ne la tel quartier day ñàkk ndox, tel quartier day ñàkk ndox. Nañu lijjanti lii waay. Léegi nag bu ñu demee ba mu dugg ci biir université yi, fu ci mel ne UGB, damaa gis image, sama yaram day daw. Gis nga jamono ja nga daan yeewu dem ci robinet mbedd ma jàppal say sœur place pour teg paan wala teg ay, loolu laa gis. Alors que ñi ngi 2022 jëm 2023.
Dëgg la de, dëgg la de.
Dee leen raxas loxo yi. Waaw, lu ñuy raxasoo?
Moo jaaxal ñëpp.
Ñoom.
Te raxasu lañ mën a tudd ci rajo, mais am ndox moom munta ñàkk ci dundu doomu aadama.
Mooy raxasu rek, c'est que fi ni raxasadul benn rek, waaye mooy raxasu rek de.
Aba aba aba.
Ah kay, dañuy raxasay wute rek de.
Camara, baax na.
Raxasu rek, ah, olof nga wax.
Waaw, dama laa ñaan.
Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, nañ avancé passe.
Dégg nga Ndiaye. Ci logique ba léegi, ci comme ni xewoon université. Dem ci guddi, benn waaye daf ma woo ni ma dafa am benn xaritam boo xam da ko woo ne ko dañ koo kidnappé. Xaritam bu jigéen, fañ ko kidnappé xamu ko. Mu jox ma numéro bi, man ma woo xale bu jigéen bi. Mu wuyu ma. Ma laaj ko foo nekk, mu ne ma fi ma nekk xaw ma ko. Loolu fa yóbbu, mu ne ma ki ma doon sëyal dañoo tàggoo man ak moom. Sama goro woo ma ni mu naa ñëw jël sama valise. Nee na mu jógee Kaolack 21 heures, wàcc boo maraîcher 1 heure du matin. Ñaari góor jël ko, dóogu ci oto, yóbbu ko. Bañ ko yóbbu, am fu ñu ko tëj. Yaa ngi dégg? Bi ma koy laaj ay question nag, xamul woon ni pour rajo la. Mais bi ma demee ba ci benn instant, ma ne ko est-ce que lii mën naa ko teg ci rajo? Xale ba daa coupé. Ma koy woo, di ko woo, jëlul. Ma woo ki ma boole ak moom. Ma ne ko woo ko nga laaj ko la moo tax jëlul. Kooku woo ko, neen dafa ragal wax ci rajo. Ndax dëgg la ak du dëgg nag, wóoruma. Mais en tout cas ki ma dégg muy wax niruwul ko ñu kidnappé.
Fi mu nekk da ngaa bëgg ni moo fi bàyyi boppam.
Waaw, bu nekkee dëgg la, prévenir nañu. Bu dee du dëgg aussi, na xam ne na dem ñibbi ci ay mbokkam.
Ñaata at la am?
Ah, laaj ma ko atam. En tout cas daal sëy na ba divorcé.
Parce que na
Secrétaire général bu ARTP bi rayoon nit ci kaw autoroute bi.
Waaw.
Ci accident fu mujj?
Waaw, loolu enquête boobu waa peloton circulation bi ne ci péage yi, ñoom ñoo ko yore. Donc comme amaguma ci contact aussi, te famille bi tam déggaguma leen, parce que am na ku ma ci woo, mais man je préfère déggante ak famille bi.
Maa ngi doon creuser sama côté man tamit. Mais apparemment waa ji dafa dem mission.
Waaw, dafa voyage.
Waaw, moo bloqué yëf yi, dafa dem mission Genève. Mais ci li nga xamante ne ji daal wax nañu ko, mooy ci bande d'arrêt bi la defee choc bi, benn borom moto la fel. Bi mu ko félee également, ba tey ci info yu ñu am, taxawul, dafa continuer daw. Ñu jàpp ko ci kaw péage bi. Biñ ko jàppee dafa weddi. Ci liñ ma wax ci info. Mais comme li ma la wax moom, mënoo goo cee jot. Parce que dafa voyager. Dafa weddi. Il a fallu que ñu wan ko caméra surveillance yi, mu soog a xam ne moo def lii. Leneen li ci am mooy mbokk yi ki mu fel mu faatu. Am nañ lu leen metti parce que nee nañu ba léegi jaaru fa, masawu leen, baa mu baalu leen, baa mu jaale leen. Li may wax nag, amaguñu version waaj, parce que comme li ma la wax, dafa tukki. Leneen luñ ci dolliwaat moo di ba mu ko defee, ñu jàpp ko, yóbbu nañu ko. Waaye yàggul, jotul sax yegg gendarmerie lañ ko yóbbu, fa la génnaatee.
Fa la génnaat.
La ko tax a génn, ñun xamuñu ko. Toute façon ay point la yoo xamante ne ji moom waa ji moo ñu ko mën a leeral.
Ñu ngi koy xaar wu ñëw.
Mais comme pour confirmer la fii nga ko junjoon, mbir mu am la. Mbir mu am la. Te sax su ma juumul, ki mu rey ci accident bi, am na benn mbokkam boo xamante ne ji moo ko waa ji ñoo bokk fu ñuy liggéeyee, maanaam mbokk ki faatu.
Foofu ci ARTP.
ARTP la nekk. Kon xam nga foofu lu ñaaw xaju fa.
Dinañ ko topp façon.
Fu ñu jëm?
Thiès.
Ah, dañuy dem Thiès, ñu bàyyi femme bi sëy ba tas, nekk fenn, ñu naan dafa réer, fekk réerul, nga woo ko jot ko, ñu war cee def problème nii fi ñu toon te fi mu nekk moo fa bàyyi boppam te sëy ba tas.
Moom neen dañ koo kidnappé daal.
Seen waa kër duñ ko woo ñaanal ko jàmm ak salaam, ne ko bëggee ah waa kii kat fi mu ne moo fa bàyyi boppam nag ah.
Ah déet, dara wóor leen ci.
Ah, kii woo na ko jot ko wax ak moom mu.
Wax moom kay la ñu wax sax, maanaam moom mi
Moo tax ma laaj ñaata at la am si sëy ba tas.
Li ñuy wax mi ngi ma téye. Njaay, daa am phénomène bu xew Thiès boo xam borom jakataay ñoo ko xewal ci borom boutique yi ci lu gàtt. Déglu.
Maa la doon wax phénomène bu bees bi booy yi kees yi xewal. Man benn boutique ticket laa bu nekk mën na faal Thiès. Booy yi dañuy ñëw na la jaay ma séddoo wala Expresso wala Easy wala kii. Léegi bu ñu ñëwee nan na la jaay ma, boo leen jaayee booy tàppee sa ko ba pare bu desul lu numéro, xam nga ñun boutique yi souvent dañoo taam di la jox portable. Booy bu ñëwee moto bi dañuy gaar ci bunt bi, bàyyi ko noonu muy ralentir. Booy di jox téléphone bi ak fu ñuy tëbee di yéeg ci moto bi benn seconde la. Man bi ma koy jox booy bi ak diggante bi booy bi di naaw di yéeg ci moto bi benn. Amoon na grand yi toog ci buntu boutique bi, mais balaa may yuuxu booy bi nee na mes xaw naa daanu fi sax, mais booy dañoo mën dawal. Phénomène boobu lañ xewal na ci gars yi yeew. Boutique bu ci yore sa téléphone, téyel sa téléphone, ñu jox la numéro bi, yow ngay bindal sa bopp. Boo dul lool, booy boo gis mu gaare moto ci bunt bi muy ralentir, day dóor téléphone bi. Booy système boobu lañ xew Thiès fii nag léegi, yooyu fi xew. Man na faal quoi, mais précisément Loyenne quoi, Loyenne ci côté Thiès fi ñu naan marché ngelaw ak Loyenne.
Looloo fa xew.
Waaye yii nag day baax bu phénomène amee, da ngeen di teel a yëglu.
Teel ko yëgle.
Voilà, waaw, ngir gars yi di ci bàyyi xel.
Sama dëkk ba.
Xam nga ñoom dañ lay defal 76 wala 77 rek, daal lay jox.
Jox la, waaw.
Nga dugalal sa bopp.
Ngay dem.
Ci Yàlla.
Ay bokk la, waaye yàgg naa xew Thiès de.
Yéeme na de.
Yu mel nii. Eh, yàgg na xew Thiès de.
Cameroun lañ lay jaay crédit, nga taxaw di xaar, mu ne demal dina ñëw, ça vient dans 20 minutes. Ma ne ko xanaa nga remboursé ma, waaye loolu de dugguma ci.
Sénégal.
Ah.
Ndiaye.
Ah.
Sénégal nag dañuy jooy ay amuñu ndox, lekk gi seer, dëgg la, dëgg la, yooyu yëpp dëgg la, waaye nañ sant Yàlla de.
La wax de.
Ilaha illallah.
Ça vient, ma ne ko dans combien de temps? Mu ne ma dans 20 minutes maximum. Ma ne ko 20 minutes, man est-ce que dinaa defati yow?
Fooy gisee tee ko.
Yenn saa yi nga toog ba caat sa xel dem ci loo xamante ne day leen li bor boo war a fay la.
Non, c'est dëgg la.
Waaw.
Bor boo war a fay.
En parlant de bor, Aba, yéen ñi dem stade, wax leen gaañe laser yi doy na.
Loolu ñoom xam nañ ko de.
Dañ ñoo tooñoon ñuy fayu rek. Lay rasul yi nañu bàyyi laser yi ci kër yi.
Nañ ci de, nañ ci de.
Parce que laser yi suñ digg ak égyptiens yi duñ ci génne noonu de.
Waaw, ba pare nag gis nga Njaay.
Waaw.
Booy teg ay laser da nga koy teg ñu ko jar, ay équipe yoo xam ni xalaat nga ni peut-être, wala ay match yoo xam ne enjeu bi dafa compliqué. Mais ay équipe yi ñuy footballal, wax dëgg Yàlla, Yàlla bu ñuy xanaa Yàlla du ñu suturaal rek, waaye ñii tamit Njaay mën nañu toog seen kaw.
Amul pression quoi.
Loolu leen tegee benn laser.
Mais ñoo xeeb ñun beneen waay.
Ah.
Ñoo xeeb.
Ay Bénin, ay Rwanda tamit Ndiaye, ñun ñooy première équipe africaine ñun.
Non.
Ñooy champion d'Afrique.
Non, laser yi moom mën naa ñàkk. Parce que gis naa ne égyptiens yi yaroon nañ ci, ndax keroog bu ñu football ak Guinée génne wuñu la.
Danoo réglé.
Te match ba gënoon a compliqué.
Réglé na.
Voilà, mais laser yi moom nañ leen bàyyi ci kër yi.
Quand même.
Voilà.
Quand même, wax dëgg Yàlla.
Fu ñu jëm?
Ndiaye. Borom Jakarta moo tooñ ca Thiès. Waaye bii nag borom Jakarta lañu tooñ ca Caajaay.
Caajaay mel na.
Waaw, diggante Caajaay ak Ndofane, benn dëkk bu nekk foofu ca Fissel. Guddi la ko benn waaye ñëw jël pour mu yóbbu ko ca dëkk ba. Waa ji daw ba ci àll bi, kooku génne, kooku ne ko même ma saw. Comme moom nag xelam daw na, muy hésité taxaw ak ñàkk taxaw, waaj génne paa commencé ko rendee ginnaaw.
Kan moo génne paaka? Borom Jakarta bi?
Ka ñu déedéet, ka ko luwee.
Ah, borom Jakarta bi la bëggoon a rendi ginnaaw.
Waaw, ba mu demee ba xam ne kii moto bi la soxla, mu rocc caabi sànni ko ci àll bi. Waa ji génnee paa commencé koo jam. Muy yuuxu, am ñeneen ñaar ñu gën ci àll pour moom dañ koy dimbali, ñooñu ñëw tam jël ay yat commencé koo dóor. Ba mu ne neem bañ jàpp ne dee na, ñu jug jéem a taal Jakarta bi, gis ñu caabi ji, ñu daw. Déglu. Ñu déglu Aliou Ba.
Recevoir benn Jakarta man la buy liggéey caajaay. Bon, waa ji nag dafa am ku ñëw ne ko dama bëgg nga yóbbu ma Ndofane. Bon, mu waxaale ak moom ba juboo. Boobu c'était aux environs de 22 heures. Bon, ba mu ko waxee loolu, mu jëlee ko caajaay, dugg ak moom ci village yi ba côté bi mu wax ne Ndofane, mu dem ba bëgg a changer direction, yegg ak moom ba ci àll bi ne ko may ma saw. Booy bi ne ko man du ma la may nga saw, parce que àll bi nga nekk nii, man doo ma indi ba ci àll bi di bëgg a taxaw, di ma taxawloo fii nii. Boo bëggee, bu fekkee da nga bëgg a saw, non, nañ dem ba jege ci village yi nga kii. Comme moo ko féetee gannaaw, Ni mu def noonu rek, jël paaka bi féete gannaaw di ko bëgg a rendi quoi. Bon, waa ji aussi vraiment ak tàngaay bi ko jàppoon noonu, muy jéem a xeex ak moom, jël caabi moto bi nag. Comme booy bi comprendre na ne kii di ko jéem a agressé nii moto bi la soxla ak xaalisam. Booy bi jël caabi moto bi sànni ko ci àll bi, sànni ko. Léegi nag di xeex ak moom, ndeke foofu ñu ko embuscade, am na yeneen deux personnes yoo xam ne foofu lañ ko doon xaar. Ñooñu ñëw, moom mu yaakaar ne ñii dañoo dégg coow li pour atte, ñooñu aussi ñëw yor ay yet di dóor. Bon, moom aussi ba mu commencé di xeex ak ñoom, di xeex ak ñoom, ñu jamaat ko paaka, jamaat ko. Foofu nag mu commencé perdre conscience, mu xam ne dem ba conscience xam ne fi mu toll nii mi ngi miir, amatul capacité, mu daanu. Ba mu daanoo nag, ay dóor dóor, xam naa comme ñoom amuñu expérience, yëkkati nañ loos wi, yaakaar ne dee na, ak jam-jam yi, gis ni sang bi di wëree, ñu xotti mbub mi, takk loxo yi, takk tànk yi. C'est pour loolu aussi boo gisee ñoom ñu koy def, c'est pour xaw a réeral tey bu amee ay enquête, jéem a réeral nit ñi, faire semblant que ne dafa mel ni dañ ko rey fenn, takk ko, ñëw ba ci àll bi sànni ko fa. Pour bañ rek en cas bu enquêteurs yi, bu nit ñi commencé di enquête ñi kii automatiquement nag. Ba mu amee, ñun aussi alerté na suñuy kilifa, alerte aussi gendarmerie, ñu ñëw ci àll bi. Voilà, ba gendarmerie ñëw ci àll bi nag, dem nañ ba fi crime bi amee, ñu wër foofu yëpp, gis ne moto bi dañ ko doon jéem a taal, mais mënuñ koo taal ndax amul caabi. Ñu jéem ko direct, mënuñu ko, ñu daw bàyyi fa moto bi. Voilà, donc c'est pour rek alerter nit ñi, ñu bàyyi aussi xel ne gars yi léegi ñu ngi fépp. Insécurité bi nag léegi di wax ne aussi ne il faut que village yi collaborer ak vraiment les forces de l'ordre, parce que aussi gis defkatu ñaawteef, quel que soit fu mu mënta dëkk ci côté bii ak fu mu mënta jógee, di ko protéger wala di ko nëbb, di ko bañ a dénoncer. Ñun aussi on vraiment ñun ñëpp dañuy jàpp ne on est plus en sécurité quoi, parce que aussi dañuy jël koo xam ne mettre ko en danger. Te tey jii nii jël na benn Jakarta def ko fee, mais suba kan la, gannaaw suba kan la? Voilà, yu mel noonu aussi moo tax ñu ne ñu alerter nit ñi gën a yeewu, ndax tey fii transport bi ay oto la, ay Jakarta la, te àll bi pratiquement àll bi fu bari boo fi duggee amul lumière, amul, dafa lëndëm. Bañ ko agressé, xam naa gars yi bon pour ñoom jaakaar ne vraiment abattre nañ ko. Bañ jógee nag, moom moo jéem a forcé ba xaw a gis benn lumière rek, topp lumière boobu ak vraiment saignement bi noonu, comme tàngoor bee ko jàpp. Voilà, mu dem dem am ñu mu gis nag, ñu mu dajal kër gi mu njëkk a jot, mu dugg fa expliqué leen dañ ma agressé côté bële, expliqué leen man côté la. Gars yi nag gis sang bi ak loos weeg yooyu, ñi tiit nag na ko ñun aussi vraiment bugg nañ la dimbale, mais comme jamono neexut, dañuy woo borom dëkk bi. Gars yi woo chef de village bi, chef de village bi aussi ñoo xool, constaté ko, avertir le sous-préfet de Fissel. Le sous-préfet nag, sous-préfet na nañ xool hôpital bu leen gën a jege, ñu indi ko fa. Donc ci lañ ko indee aussi ci suñ poste bi. Voilà, bañ ko fi indee aussi, ñun wax dëgg Yàlla, bañ ko xoolee aussi amuñu plateau technique mu ñu war a mën a permettre ñu gérer ko. Moo tax ñu def les premiers soins, référé ko à Thiadiaye. Ba ñu ko référé aussi centre Thiadiaye, vu aussi gravité blessure yi, centre Thiadiaye évacué ko Mbour, EPS bu Mbour. Ba mu ñëwee EPS bu Mbour nag, foofu lañ mën a gérer cas bi.
Dégg nga ko, Ndiaye.
Mooy image yi nga ma doon wan.
Waaw.
Kon gëm ngeen ne ñàkk kaaraange gi yamu rek Dakar.
Non, mais fépp la, fépp la. Maa ngi doon jéem a jokkoo ak dem docteur Fall bu hôpital Louga bi tamit. Mais xam naa ne temps yi ak événement bi, xat-xat yi ni mu demee noonu. Moo tax mënuñu woon jokkoo ba léegi ci attaque bi ñu leen attaqué woon parce que démb.
Mooy seen clinique bi ñu demoon.
Bi, waaw. Mais nag Ndiaye. Ndiaye, xam nga nag insécurité, d'accord, mais am na côté boo xamante ni dafay ñëw ci yow personnellement. Waaw, parce que tey fekkente ni man damay dawal Jakarta, nga ñëw luye ma yenn heures yi, moom ma war a jaar yow fenn fi, du ma ko nangu. Foofu man maa jël sama sécurité personnelle. Mi ngi mel ni par exemple am na ay meurtre yoo xamante ni du pour man du insécurité. Meurtre entre collègues, entre voisins wala ay entre amis, pour man du insécurité. Xam nga luy insécurité? 4x4 wala L200 bu ñu yeb fukk bu 25 nit, ñu yor ay ngànnaay, taxawaalu dëkk bu mel ni Louga, dem ba ci clinique ba attaqué ko, loolu mooy insécurité. Loolu insécurité mun ko weesu.
Kay waxuma la insécurité, xaw ma noo koy tuddee. Waaye waa jii de gaañ nañ ko moom.
Kii xaw naa dee.
Ci na sant Yàlla ba mu ci jugee ak bakkan.
Mais nag Ndiaye, war nga wax ak waa hôpital yi de. Waaw, c'est-à-dire Ndiaye, état bi nañu fexe ba Sénégal, maanaam région bu nekk wala département bu nekk, nga am hôpital boo xam ne am na plateau médical boo xamante ni bu fa yenn yi ñëwee ñu mën koo jël en charge. Mais da nga kii lu mu wax, waa ci ñaar hôpital la jaar, seen plateau médical may leen ñu téye ko.
Waaw, loolu ah doy na war.
C'est que fi metti ci réew mi bari.
Bari de.
Fi metti moo bari. Boo toogee di wax, da ngay wax a wax a wax a wax a wax ba sonn. Fii metti ci réew mi dafa bari.
Côté santé tamit, gars yi ñi ngi dal seen ko, mais tamit nañ leen dimbali.
Mi ngi mel ni comme ni gars yi di wax ci sport naan région bu ne na am stade bu baax, nangam ak nangam, mais tam dëkk bu nekk war nga am hôpital boo xamante ni nan ngay imaginer, Ndiaye, ku feebaree Saint-Louis ñu ne ko Principal rek wala Dantec wala CTO.
Ci yoon bi te nga xam ne lu nekk mën na ko fekk ci yoon bi.
Mu jógee Saint-Louis, romb Louga, romb Thiès.
Ci kuy souffrir.
Waaw.
Bu ñëwee ba Dakar fekk fi koo xamante ne ji ba mu xëyee ba guddi mi ngi wër hôpital bu mën a dem. Koo xamante ne ji dañ koy évacuer, soit jigéen bu toll ci wasin wala ku feebar, hôpital public bu mu dugg ñu ne ko place amu fi, di ko orienté, di ko problème mu ambulance la ñuy njëkk am pour commencer. Bu ñu góorgóorlu ba am ambulance, hôpital bu ñu ko mën a orienté. Xam nga da ngay wax ay jóge Louga, jóge ay Ndar, jóge feneen pour ñëw ñu andi leen fi ñu faj leen. Ñooñu nañu sant Yàlla. Am na ñoo xamante ne Ndakaaru gii la ñu dëkk, wopp war a faju ji, fu ñu dem ñu ne leen du fi.
Foo dem ñu ne la lii est-ce que amul hôpital bale, est-ce que ngay wër hôpital ci ku feebar di souffrir.
Da waa Ndiaye.
Ngay jógee fii ñu ne la ndax amul fële, nga dem fële ñu ne la est-ce que doo dem seeti ko fële, nga dem ci ay analyse wala ay yenn yoo xam ni dafa war a am ci hôpital, ci yoon dafa war a am ci hôpital, mais c'est compliqué. Nañu Yàlla aar rek.
Taxaw seetlu war na am ci réew mi de.
Nañu Yàlla aar rek, ñun daal nañu Yàlla aar rek. Ba pare
Ndiaye am na.
Heure bulletin jot na paas.
Waaw, am na benn waay bu tudd Ismaïla Kambi, yore benn ONG bu tudd Touche pas à ma sœur.
Ma ne.
Ay kii lii waay.
Waaw, dañ ko soxla, ñu ngi koy woo boobu ba tey.
Kambi.
Waaw, Ismaïla Kambi yaakaar naa, waaw.
Kon nañ dem ci flash yi ah.
Waaw.
Wala heure flash la wala Aliou Ba flash yi.
heure flash la.